Parce que yàgg naa leen koo wax, di leen artu: bàyyi leen TFM, bàyyi leen seen TV, bàyyi leen télé yi. Ñu ne dee déedéet, duñ ci dal. Maa ko njëkk a wax de. Waaw, mais kenn moomu ma. Xam nga kenn moomu ma parce que dafa am ñaari yoo xam ne dafa ne si man, ñaari mbir. Mooy laas ma xel mi joo sama xel mi, sama bët yi, dama am beneen bët, dama am yeneen bët muy bët ginnaaw, dama am bët ginnaaw. Lépp lu ma wax nit, barki alquraanu karim, balaa mat 2 mois ñu gis ko far fos. Su nu la ma Yàlla bindee, moo tax bëgguma di gaaw a wax. En grosso modo, boo xoolee ba si biir communiqué Ousmane Sonko, nee na artu na, artu artuwaat ki nga xam ne maanaam mooy suñu kilifa, ñu ñëpp d'accord nañu. Mais le protocole d'accord bi nga xam ne maanaam tey jii moo jege son excellence, wóor na Serigne Touba apporté luñ dara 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 son excellence muy Diomaye. Man maa la ko wax lii. Am na ñu nekk biir palais, ñoo xam ne ña nga biir palais, ay waa APR lañu, ñoom ñoo doon jàpp booy leen tëj te ba ñi ngi biir palais toog. Information moom maa leen ko wax man. Am na ñoo xam ne ñu ngi biir palais toog, ay waa APR lañu woon. Maa dégg naa am na ñoo xam ne ñu ngi bureau des archives, xaw ma fan, xaw ma lan ak lan. Ma ne ah, kenn paa bu fa nekk xam ne dafa retraite, tëj na fi cinq boy yoo xam ne maanaam kenn ki demande leen renseignement. Doomam bu jigéen mooy sëg benn patriote boo xam ne wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ah, li mu si xam dafa bari. Bi mu génnee ko sax yàggul, ndax da daan oo procureur directement si gouvernement bële. Procureur directement da daan woo ne ko tëjal diw, te mu ngi biir palais toog, te wa APR la, te moom mooy renseignement Macky Sall si lu bari. Kon ñooñu ñooy bëgg a tàqali ko Sonko ak Jomaay, ñooñu ñoo bëgg Sonko ak Jomaay tàqali ko. Waaye ma ne dama lay wax ñaari mbir, ñaar bone si man: ku mënul yàpp Yàlla doo yàpp nit, sëgam mën na ko yàpp. Waaye nag ku xalam takk suuf te suba nag dinaa génne drapeau bi nag. Suba drapeau bi dina génnaat. Man du ma bàyyi, man xaw ma, man du ma bàyyi, du ma dellu ginnaaw, man du ma bàyyi. Man ku ma gis xam ne man raag, man damaa raaga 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 raag, man tuddee ma raageur. Man sama àdduna dama ko xeex. Xeex ma tax ñu jëlee ma Kaolack indi ma poos fi ma ne nii xeex. Man dama raaga raag, man sama àdduna xeex laa xam, xeex. Man même su ma amee victoire sax damay xeex. Man victoire même su ma ko amee damay xeex, parce que man loolu laa gëm. Man xam laa gëm: ñi nga àndaloon di gouverner, ñi nga àndaloon muy métti, ñi nga àndaloon muy guddi, muy taw, muy naaj, àndal ak ñoom, parce que ñooñu lay gën di défendre encore, ñooñu ñooy nekkaat yow encore bu ñuy métti muy naqar, ñooñu ñooy nekk ak yow. Waaw góor, waaw, wax ji nag moom du waxu fii, du waxu poos, wax ji du waxu poos. Je viendrai à Dakar, mani je viendrai à Dakar. Et président Sonko, tu as tout mon soutien, tu as tout mon soutien nag. Man sama soutien ak yow yamul sama diggante. Xam nga sama soutien ak yow lan la? Man ma faatu njëkk la dee nga suul ma, te yow xam naa ne man maa lay njëkk a dee. Xamul tax? Parce que man yow boo dee man damay dee. Man Ousmane Sonko boo dee 14, boo dee maanaam ker gu sedd, boo dee tàkkusaan, man balaa ñuy liqaam man ba faatu naa. Man datu gor mooy daw suma yaram. Man ku ma jàpp jàpp gor, ku ma bàyyi bàyyi gor. Man ñu ngi su ma lay bàyyi, dama lay bàyyi ndax gor nga. Man du ma jàppantu, man xaw ma jàppantu, man xaw ma bëggantu. Man damay bëgg wan la dama laa bëgg far fos, damay bëgg far fos. Waaye te bi ngeen déggee communication Sonko, da ngay tout ça que ne yow da ngay jooy, doo mën a téye sa bopp. Mais ça fait mal, ah, ça fait mal au cœur que Ousmane Sonko moom daa waroon PM, daa waroon tëdd këram, ñu koy xalamal, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko ataayal, di ko toggal, di ko jox xaal, di ko lakkal mboq, di ko toggal gerte muy lekk, di ko defal lépp, di ko motal ay tànkam ak lépp. Et vous voulez la guerre, tu auras la guerre. Si tu veux la paix, tu n'as qu'à préparer la guerre. Et tu auras la guerre. Tu auras la guerre.
Aura la guerre. Say mat bu xamul lu ko fal. Ah, saa yu rombee seen war na ko sukkal di ko raamel de. Waaye say mat bu rombee seen di ko ñaawal fa mu jëm a soriwul. Waaye say mat bu gore woon fu mu romb sën dina ko sukkal di ko raamal. Wax ñi nag olof la, waaye puub du okke du jamee ku dëgg soox. Ma ne puub du okke du jamee ku ko dëgg soox. Waaye doo soox yem si de, di nga soox dem sa kër raas muy xeeñ gilli. Cuuraay gawee du tax mu deñ. Raas omo saabu tax mu deñ. Xam nga la ma tax muy deñ? Gore ba xëy dee ñu da ngay gore. Lu moo tax ma bëgg man lu ma loolu moo tax man damaa gis sama bopp ci Sonko, dama ko gis. Sonko boo xaajee xolam bi ñaari parti, benn bi man la. Boo xaajee parti xolam bi benn bi man la man. Barki Seydina Mohamed du ma wax luy dañ. Maa ba ña nga taxaw ne leen bàyyi leen TFM, bàyyi leen Sen TV, bàyyi leen di partager certaines vidéos yoo xam ne amul utile suñu page yi. Man da ngeen ma gis mais partager yenn vidéos yi. Moi je le fais pas. Moi je le fais pas. Parce que am na leen lu may xaar. Parce que dama woote rupture d'abord. Quand président Sonko ma appelé, ma dem këram, man maa ko njëkk a wax ne ko man soxla ma poste te jàng naa, mën naa bind, xam naa, amul lu ma mënul def suma life. J'ai parlé avec certains DG, je le dis que il faut ñu arrêter di dem si plateau yi. Teguma si 2 semaines ñu dem si plateau yi. Mais Ousmane Sonko a tout raison de tout bord. Boo gisee mi wax tey da ngay xam ne kii as gor mooy wax, as gor mooy ekkati kàddu di ko dugal si as gor. Parce que nee na combat bi patriote yi ñoo ko xeex. Parce que nee na combat bi patriote yi ñoom ñoo fight pour combat bi actif mu actif. C'est pas les médias. C'est pas ces journalistes de crocodile là. C'est pas les journalistes qui ñi nga xam lan c'est quoi. Dama bëgg ñu décrire ma c'est quoi le mot journaliste. Xam nga lan mooy journaliste. Journaliste, xam nga lan mooy journaliste. Mooy ngay wax ci économie Sénégal, ngay wax ci développement Sénégal, ngay wax li am njëriñ Sénégal, ngay indi ay partenaires. Ñu ne journaliste bi kat mu ngi ci plateau nangam, moom am na partenaire, dem na waa recevoir ñu ko. Kooku bu la neexee mën ngaa génn wax. Mais yow da nga ne journaliste nga wala chroniqueur nga, da ngay dem ci plateau yi non ku ñamee da ngay génn taxaw ci mbedd mi. Te yéen ñi génn ne da ngeen jàkkaarloo Ousmane Sonko ak son excellence Diomaye, da ngeen jàkkaarloo yéen certaines opposition bi. Ñun on va faire face, xam nga ne on va faire face. À partir d'aujourd'hui, sur la vie à ma mère, barke Alquran Karim, je prends ton main, je prends ton barki Seydina Mohamed, jël naa témoin si ñëpp. Ousmane Sonko dina ma dégg suba, dinaa ñëw Dakar. Man dama damay toog sama tool yi suba, moom moo tax may ñëw Dakaru. Je vais quitter poste pour arène Dakaru. Déggoo ma de, ñun dañoo mën a raag, ñun dañoo mën a raag, ñun dañuy xeex, ñun dañoo raag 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 ba dugg kaso. Am na yoo xam ne kenn du ko si live nag, am na yoo xam ne kenn du ko wax. Xam nga tax kenn du ko wax? Ndax dafa am yoo xam ne man Sonko def na ma Assane mu ne ma Azoura defal li nga war a def après. Waaye wóor na Sëñ Tuubaa, ñu ngi si nawet lañ nekk, nawet xam nga nawet lañ nekk. Ousmane Sonko maa koy jàpp loxo yóbbu ko samp ko fa ma ko sampoon. Te bi ma koy def kenn tàgguma, kenn tàgguma ko moom, tàgguma kenn, man maa dem. Te dinaa dem, dinaa dem, dinaa dem si maam na ko maam na ko dinaa dem si maam laa wax. Maam dina ma dégg. Wóor na Serigne Fallou Mbacké, maam dina ma dégg. Dinaa dem si maam summeeku def taatu ne na ko maam ñëw naa. Man dama sacrifier sama vie te il faut que son excellence xam loolu ak ñenn ak tant d'autres ak ñi dee. Wax ma nag ñi gaañu, ñi xam ne dañoo am ay blessé, ay blessé. Ñu waroon a jël leen avion yóbbu leen ñu faju ji. Man maa ngi nii depuis combien de mois maa ngi jàmbat sama tànk. Depuis combien de mois, depuis combien d'années bi may génne kaso maa ngi jàmbat suma tànk bi. Mais yërëm Ousmane Sonko moo tax mënu ma dem si Ousmane Sonko ne ko sama tànk bi day métti, parce que bëgguma di teg Ousmane Sonko coono, parce que Sénégal yaa ngi koy xaar si beneen fànn, parce que moom moo angu lépp, moom moo jël lépp, moom mooy encaissé, moom la ñuy dóor, moom la ñuy xas, moom la ñuy def lépp. Ousmane Sonko la, tout lépp Ousmane Sonko. Moom la ñuy saaga, moom la ñuy xas, moom la ñuy wax de tous les sales noms. Te yaayu Ousmane Sonko nit gënu koo gore. Chaque fois bu may dégg mu ne ma waa garaawul ba nañ leen baal rek.
Ay kooku moo gore waay, kooku moo gore waay, ak gore. Booy wër gor rek demal si yaay Ousmane Sonko, booy wër as gor demal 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 Ziguinchor nga toog. Tey ku seetaan Ousmane Sonko da ngay xam ne sa xol dafa tàng. Wax na, door na, xàcc na, waaye dalut. Waaye ñun nag parce que ñoo war a xoolaat suñu bopp nag, taxawal suñu taxawaay, xoolaat suñu taxawaay. C'est quoi notre taxawaay ñun? Lan mooy suñu taxawaay après ginnaaw lu yëpp? C'est quoi? Parce que mënuñ fi nekk di xeex depuis ñaata ñaata at, depuis combien d'années ñu ngi xeex? Yaa may dégg, ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu ñuy wan yoon bi ak dëggal jubal leeral. Après ñu ñëwaat de ci benn affaire bu kii ñuy non, on va pas laisser faire. Non, non. Man dinaa dem si maam laa wax, man dinaa dem si maam. Wóor na alxuraan karim, lii arrêté ko te dina ko arrêté, dinaa ko ñaan mu arrêté ko. Dinaa ko fa nga dugal Ousmane Sonko, dugal ko fa. Ousmane Sonko yàlla yaakaar ak yonent bi, yaakaar benn mbindeef àdduna, barki alxuraanu karim, à part ñi ko doon soutenir, muy métti, muy taw, muy naaj, muy guddi, ñu nekk ak moom, ànd ak moom. Depuis combien d'années ñu ngi toog ñoom? Après certaines DG wala certaines kii ñu ngi def lu neex, mais pas beaucoup quoi, peut-être ay ñaar ñett ñeent lay doon quoi. Man ñëpp lay woo téléphone. Mais arrêtez di dem ci plateau yi pour di tàngal xol Ousmane Sonko, parce que ça fait mal au cœur. Ousmane Sonko dund métit encore, ça fait mal au cœur. Ousmane Sonko, l'histoire se répète. Parce que lii mooy wane li dimbaliwu leen ko. Bi muy taxaw naan Amadou Ba jërëjëf, mais combien de personnes ñoo dem plateau avant Amadou Ba? Combien de DG ñoo dem ci plateau avant Amadou Ba? Mais y a certains DG yoo xam ne ñoo moom wax ji te ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko nag, te ñu ngi toog nag. Waaye nag man la ma xam ne lem sama genn ba ma doon toog noppi nag, waaye dinaa dem si maam. Maam dina ma dégg de. Su ma paree fii dinaa dem si maam, parce que alquran. Kon ñun patriotes yi nañu xoolaat suñu bopp, ñun nañu àndaat, nañu boole suñu xol yi, nañu boolewaat encore suñu xel yi, nañu boolewaat encore suñu jëmm ji, lépp concentré Ousmane Sonko ak liggéey le travail du gouvernement. Yéen parce que yéen bu ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko bu ñàkkee nguur gi day torox wala nangam, non non, tel n'est pas le cas de. Wala bu ngeen yaakaar ne Azoura bu nguur gi jeexee moom day torox, non non, man je suis baykat, nekk samay business Dakar, di am samay affaire, di ko jaay, di lijjanti samay yëf yi bopp. Man saako ceeb ba doon jar 500 000, suñu waa kër Kaolack dañ ko jënd, suñu waa kër Dakar dañ koy jënd ak n'importe quel moment nag. Dafa am ñoo xam ne dañoo sacrifier seen life, jël seen liggéey, jël seen lépp, ne na ñun bëgguñu liggéey, Ousmane Sonko la ñuy concentré, moom la ñuy dimbali. Mais su ma déggee yenn certains ñoo xam ne maanaam ay ministre lañu, comme ni si mel ne ay Cheikh Omar Diagne génn naan non waaw nangam. Cheikh Omar Diagne c'est un naafeq. Cheikh Omar Diagne lépp moo ko indi, parce que Cheikh Omar Diagne mooy dem si nopp mi yëpp moo ko samp si nopp Jomaay bi. Man xam naa Cheikh Omar Diagne, du ma xale. Fii laa toog ne leen bàyyi leen Cheikh Omar Diagne, ñu ne non Azoura yow nangam nangam. Cheikh Omar Diagne amul lu fi waxut. Bi mu fi jógee wax su murid yi, jógee wax sunu maam yi ay traité lañu, ñëwaat di wax naan ay non Sonko bi mu demee Chine dara appatul dara. Mais ban premier ministre au Sénégal moo dem à l'étranger ñëw indi ñaata milliards? 100 milliards lañ ko may. Taxaw carrément si ne président Chine ñun ñaanuñu, ñun saraxuñu, ñun dañuy ñëw def gagnant gagnant, ñun dañuy ñëw def xolal yokku cere dolli ñeex. Mais dañu dem ci plateau yi non Ousmane Sonko pour ñoom Cheikh Omar Diagne il est professeur de qui? Cheikh Omar Diagne il est professeur de ban nit la jàngal fii? Na ma benn élève génn Cheikh Omar Diagne moo tax ma am bac. Il faut ñu génn ñu wax ñoom kan la jàngal, parce que lii yëpp moo nekk di jaxase xel nit ñi di wax di nangam. Mais nag am na ñoo xam ne Ousmane Sonko tuur seen tur yi, ndax xamul tax Ousmane Sonko góor la, góor nag dafa am yoo xam ne man na nag voilà du mën ko def. Ousmane Sonko moom ak loolu, Ousmane Sonko wax naa ne dafa am bët ginnaaw barke alxuraanu karim. Te man nag dinaa jël engagement solennellement, képp ku waxtu Ousmane Sonko lu ñaaw dinaa dem si maam. Def def gi ba léegi dinaa ko dolli, def def gi dama koy dolliwaat barki Seydina Muhammad sur la vie à ma mère. Léegi bu ngeen xamee di nga dem leen si, bu leen neexee dem leen si sëriñ bu ne, dem leen, man maa leen wax ngeen ànd ak 10 sëriñ wala 100 000 sëriñ ngeen ñëw toog sama wet ngeen xool duñu wax. Maa ma leen ëpp doole, Maama leen mën, maama leen sutilees li maam di def defuñ ko te ma nga toog noppi jàpp ñàmmaram toog. Waaye dinaa sumeeku def taatu neen dem ba sa maam toog wax la ma ko war la ma ko wax. Sonko moom di ngeen ko bàyyi ci ni maa ngeen may ko jàmm. Wóor na Sëñ Fallu ngeen ko may jàmm de par force nag. Trop c'est trop et lu ëpp turu, lu ëpp turu. Man bi ma déggee président Sonko di wax dama doon vivre sama politique, dama garaw bopp yi yii di génne lii di génne saxaar. Barki Serigne Touba Mbacke, barki alxuraan. Parce que mun leen bëgg Sonko démb ne da ngeen bañ Sonko. C'est un patriote. Cheikh Omar Diagne di leen influencé. C'est un patriote di vocal Cheikh Omar Diagne. Moi j'ai tous les vocales. Yenn patriotes yi laa wax de di vocal Cheikh Omar Diagne. Am na yenn patriotes yoo xam ne dañuy toog ma ne leen nanga ma dugg seen téléphone yi xool ñi bind Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne di leen gëmloo yoo xam ne man nekkuma si yooyu. Xanaa boo waxee moom du moom boo waxee naan Azoura dafa réew. Waaye kan moo gën a réew Cheikh Omar Diagne? Cheikh Omar Diagne réewul de, mag mu xamadi la. Ak tant d'autres personnes yoo xam ne incha allah rabbi je viendrai à Dakar. Non, je suis là à Poste, côté damay quitter Poste dem Ndakaaru, ila Ndakaaru incha allah rabbi bu soobee Yàlla. Waaye balaa maa dem dinaa jaar si maam wax la ma ko war a wax. Di ngeen ko dénkaat nag président Sonko, gën ko koo dénkaat ne ko nag maam jógal, mu jóg, mu ne ko maam la nga naan def def ko. Donte ni Ousmane Sonko Yàlla yaakaar ak yonent bi, waaye ñaan yi nga doon defal Ousmane Sonko ak ñeneen ñi ak sëriñ ci baax yi doon ñaan Ousmane Sonko ak parti yi nga xam ne maanaam dañoo ñàkk seen bakkan ak seen yaay yi toog am yaakaar si parti yéen patriotes yi. Parce que ñu bëri yaakaar Ousmane Sonko man lay jox, man lay defal. Ousmane Sonko defalu ma dara, mais je l'aime bëgg quoi. Xam nan Yàlla moo ñu boole, dama koy nangu, je l'assume. Ousmane Sonko tey jii nii bu nekkoon beneen dëkk damay ànd ak moom foofu toog jàpp suma ñàmbur parce que alxuraan di dëkk ba ne nooy dund suma life, parce que noonu laay dundee man, parce que je vis comme ça. Mais bëgg Ousmane Sonko démb di ko bañ, loolu laa mënul gëm si yenn patriotes yi. Kon nañu nekkaat, nañu jàppalante waat, nañu bëggante suñu biir, nañu jàppante waat suñu biir, nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu bopp laa wax, nañu bëggante suñu biir, nañu jàppante, nañu wóolante, nañu amante confiance, nañu demalante, nañu diggalante, nañu bàyyante xasante beeg ñaawante beeg dafa doy, ça c'est fini. Ku nekk naan maa appoo kii, man ama kenn ko may appoo Pastef lu Ousmane Sonko. Ma Sonko laa appoo de, moom naa ma defal fii, ma def fii, de ko joxoñal ma, ma jaar fii, ma jaar fii. Moo woon léegi dama hey coupé live, dama koy coupé parce que comme ça na je vis comme ça. Kon yéen patriotes yi nañ xoolaat suñu bopp, nañ gën a am taxawaay comme nañ ko defee woon en 2017, ñu fexe ba Ousmane Sonko dugg Assemblée nationale, comme nañ ko defee woon en 2019, ñu fexe ba Ousmane Sonko dem campagne jël troisième, ñu sàcc ko parce que premier la jëloon. Ñu fexe ba Ousmane Sonko gunge ko 2024 mu jël ki nga xam ne maanaam mooy son excellence fal ko ci avec xol bu sedd ak dignité ak li ñu naan gëm sa bopp. Kon ñun lépp ñun la. Ousmane Sonko te da leen gën a fëjëliwaat seen bopp naan yéen patriotes yi nekk ci réseaux sociaux yi, yéen ñi am Facebook, yéen ñi am TikTok, yéen ñi am tant d'autres ak yéen plateforme yi, muy Snap, muy Instagram, muy YouTube, muy feneen, nañu gën a takkuwaat ànd ak suñu bopp, ànd ak suñu fit, ànd ak suñu dignité. Bu ñu kenn influencé, benn influenceur la ñu am muy Ousmane Sonko. Fii wa fii Ousmane Sonko mooy jëkkër góor ñi, pour ma wax leen ko. Ousmane Sonko moom mooy jëkkër góor ñi fii. Ousmane Sonko moom mooy jëkkër góor ñi fii Sénégal bi. Yéen ñëpp jëkkër góor da ngeen gën laaxatu ji. Fii laa taxaw ne Ousmane Sonko du campagne, te ren nag dina Ousmane Sonko il partira nulle part pour def campagne. Seen élection 2027 yi bu yeboo sax leader nga mën a gagner sa gox, parce que loolu mooy leader. Da ngay génn fippu, da ngay génn wane sa bopp, mais di génn di jaay ne non man dama nanga bu ñu ne jege sax ngeen di ut ay protocole. Wàccee te ngeen def seen bopp fii. Je parle en connaissance de cause. Bu leen ma wax loo, bu leen ma wax loo, bu leen ma wax loo. Bàyyi leen di naqaral Ousmane Sonko, bàyyi leen di tàngal xolam. Képp ku ci tàngal xol Ousmane Sonko xam na la, gis na la, xam na li ngay def bu baax. Rapport yi ci kaw taabal lay ñëw. Xam naa, man xam naa de. Tey ni Ousmane Sonko waxee tey, yéen da ngeen waroon tey ji ñeneen ñu bëri tey taxaw ne Ousmane Sonko li nga wax mooy tëgg. Dañuy attaqué Ousmane Sonko, yenn DG yi taxaw, dañuy saaga Ousmane Sonko, yenn DG yi taxaw, mais ne du ñoom si parti boo waxee ñaan non man moi je suis DG nangam nangam. Non, non, Mais tu es DG, kan moo la def DG lu dul Ousmane Sonko? Kan ki fal député, fal ay maire, falaat ay maire, fal président, falaat député, fal ay DG, fal ay PCA. Kooku moo jara sant, kooku moo naan moo jara def nii. Est-ce que nañu àndaat, nañu booloowaat, nañu takkuwaat, nañu bàyyi suñu xelu baax ci li ñuy def. Man kenn mosuma gis may partage ay vidéo yu ñàkk fayda. Aw ma seen temps opposition ma oppo ces genre de trucs là, des bandits de crocodile là, des xaw ma lan. Aw ma seen temps sax. Man temps wu Sonko ak Diomaye la am de. Aw ma kenn seen temps, personne d'autre. Aw ma di nga il barki alquraanu karim. Dañoo demoon xare ba xare dañuy àndaat. Bi sëñ Touba demee, bi mu amee ndam, dafa ñëw jël ñi nga xam ne mooy mag ñu njëkk ñi, dem seexal leen. Li tax sëñ Fallou jël sorol bi si bu gën a gudd si Touba tudd ko Maam Cheikh Fall du hasard. Bi mu taxawee ne ku xam sorol bi kan laa ko tuddee, ma jox la junni, temps junni ay milliards la. Ñëpp naan sëñ Touba, ñi naan lii ak ñi naan lii, mu leen du ngeen ko trouvé de. Ba mu génnee ne Maam Cheikh Rama Fall Lamp Fall, ñëpp a taxaw su jotuwaat. Kon nañ su jotuwaat, nañ jàpp ñaar ku nekk ñaar rakka na jàpp ñaar rakka nag. Ndax la may def guddi gi, la may def tey, yéen patriote yëpp laa ko bon ak képp ku bëgg Sénégal avancé nag, tey laa koy def tey. Ay dafay recommencer à zéro, dem si maam Ousmane Sonko. Dañ ma kaa dénk man, da ngeen bëgg mu leer. Man Ousmane Sonko dañ ma kaa dénk pour ma wax leen. An maag Ousmane Sonko comme ça nii rek, Azoura Ousmane Sonko réglé leen seen jëmm ji te bu leen ma wax loo yéen certains médias yii, bu leen ma wax loo. Wax ju àgg na dafa ko moom. Koo fi xam ndayam xam na sa nday, xam na sa baay. Soxla ma ndeyu bàyyi kenn, soxla ma ndeyu yaay. Ñu boolowaat, ñu takkuwaat laa wax, nañu takkuwaat laa wax, nañu takkuwaat. Ñaan gi may ñaan nag nii su ma paree si maam, yéen patriote yëpp laa koy jagleel nag. Te ngeen fagaru seen bopp, aar seen bopp, te ngeen aar seen bopp. Donte ne ñun ñu ngi ñaan ci suuf, ñoo ngi wax ak maam ci suuf, aar leen seen bopp. Xam nga dafa am ku génnoon taxaw fi naan non Dakar gasa yoonu Mbadaan, ñun maam gasa yoonu guy ga, maam gasa yoonu guy ga. Déggoo ma de. Nañu booloowaat, nañ dimbali Ousmane Sonko, nañ ko dimbali. Ma ne nañ ko dimbali laa wax, nañ ko gën a dimbali. Daan ko yéen a ngi def effort, kenn joxu leen connexion, kenn joxu leen téléphone, day yàqu, day taw, tey day def lu ne, mais yéen a ngi góorgóorlu ak seen téléphone ak seen moyen de bord, te amul benn DG bi leen ko jox, mais góorgóorlu leen, respecté suñu ministres yi, respecté suñu DG yi, ndax ñun ñoom lañu am. Bu ñu kenn gëm loolu nit ñii dañoo bonte bonuñu, parce que démb ñoo nekkoon ak ñoom, ñi ànd ak ñoom muy métti si campagne, muy taw, muy gudd, muy naaj. Tey ñu fal leen, ku nekk taxaw na noonu diw ba ma ko wooyee. Man mii damay wax ak yéen, damay woo ay nit duñ ma jël, mais dama naan ok dafa jàpp parce que ni si bopp bi nekkul suma bopp, mais dama lay comprendre. Beneen yoon am na, suba am na, ma tante waat. Ah ça va monsieur le ministre, ça va, c'est Azoura, naa def, yaa ngi si jàmm, yàlla na yàlla defal jàmm. Coupé point. Boo ma wooyee ma jël, soo ma wóolu yàlla baax na, merewu ma si kenn. Et encore une fois, qu'on respecte nos autorités, incha allah rabbi. Man maa leen ko wax, yéen patriotes yi laa wax de, barke alquranu karim. Balaa ngaa ku si nekk, balaa ngaa tëdd na nga julli ñaar rakka laa wax. Du lii du bàyyi kenn, ñëpp si leen bokk. Ñi nga xam ne maanaam bëgguñ Sonko, man maa leen ko wax, def def gi dinaa ko def, dinaa ko continuer, dinaa ko gën a sapaaral, dinaa dolli xorom yi. Wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, du ngeen ko bawul Ousmane Sonko, su ngeen ko bawul di ngeen dee benn par benn, wala seen famille lay dal, seen doom yi. Nañu dem.